Muy noonu, dañuy dem ca diwaanu Jidda Caarey Kaw. La fa xew nag ab kawteef la, ndax ab pentirkat moo fa ëmbal ab jarbaatam ba noppi itam daal di koy nangu.
Jàppal ni ca tribunal, ginnaaw parquet tribunal bu Pikine Guédiawaye, ñoom nag ñu nga doon àtte ab dossier boo xamante ne, Aline Badara, wàllum inceste, wàllum li nga xamante ne ni moom moo di détournement de mineur suivi de grossesse. Jàppal ni ndijaay ja moo daal di àgg ca kaw ki nga xamante ne moo di jarbaatam. Jarbaat bi 16 at rek la daal di am, di wuyoo ci turu JS Mendy. Moom moomee nag, ndijaay ja nga xamante ni daal dinay def kéem tolluwaay kàttanam ba àgg ca kaw jarbaat googee. Ñuy xamle nag daal dina nekkul bu njëkk, waaye da doon koy jabaroo boobaak léegi nag def na ay at. Gone gu jigéen googee saa bu ñëwoon di seet doomi ndijaay ja, Les Échos yéenekaay moo ñu baaxee boobu de xibaar, mu daal di xamle ni ndijaay ji dafay yónni ki nga xamante ne moo di doomam bu jigéen, jël jarbaat ba daal di koy fat ca biir, àgg ca kawam. Bi ca mujj sax, jàppal ne 14 fan ci weeruk avril gi la ñu daal di génn, àgg na ca kaw xale ba. Xale ba nag ca la xamal ne ndijaay ji daal ne ko toog na 2 weer yoo xamante ne gisul li nga xamante ne moom moo di ay menstrues. Waxtu boobee nag ba mu ko àggee ak fameem, famille ba ca lañ daal di demee ci gynécologue, ñu daal di xool gone ga, xamal leen ne leen xale bi daal dinay ëmb ba toll ci 5 weer. Ba ñu interpellé ki nga xamante ne moom moo di ndijaay ji, dafa daal di taxaw daal di koy niyee, waaye lii di certificat médical la ñu daal di bind yóbbu ko fa nga xamante ne nii fa la mbaxane doonee benn. Ndijaay ji nag nege ni démb ca tribunal bu Géejawaay daal dinay taxaw nangu ne moom moomee moo àgg ca kaw xale ba, ba xale ba daal di cay wann lor, waaye ci ab consentement, maanaam viol amu fa, dañ kaa waxtaanee ba daal di koy déggoo. Gone gi nag saa sile tembe, Aline Badara, ku góor ki moom mi nga xamante ne moom moo di ndijaay ji, tribunal mu ngi koy toppee lépp lu jëm ci wàllum inceste, di ko toppee li nga xamante ne ni moom moo di détournement de mineur suivi de grossesse. Waral na ba àtte ba daal dinañu koy dàqaat. Boo moytuwul rek ci 10 ans de prison la ndijaay joojee daal di jëm, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos yéenekaay mi ñu xëy baaxee bi le xibaar.
Bu ñu demee ci réseau social bii di Twitter, ñu koy gën a xam ci X jamono jii de, Seydi Gassama ma nga fay soññ kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem nga mu dem ca Burkina ngir rek ñu daal di libéré kii di avocat bi ñuy tuddee maître Guy Hervé Kam ci ni mu gën a gaawee.
Moom nag mu ngi ko daal di def ci benn bataaxal bu mu daal di tëmbal foofee ci réseau social boobee di X. Moom Seydi Gassama, mu gën koo xam ci défenseur des droits humains, daal dinay adressé benn message urgent jëmale ci ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, alors que jamono juñ toll mu ngi entamé benn visite foofee ca diwaanu Burkina Faso. Mu ne ko moment boobu nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi entamé visite ca diwaanu Burkina Faso, ñu ngi koy exhorté di plaider ci li nga xamante ne bi rek mooy ci côté autorité burkinabé yi, ñu daal di xool la nga xamante ne bi rek mooy libération avocat boobu ak défenseur des droits humains boobu du maître Guy Hervé Kane boobu, pour ñu daal di koy demande pour ñu daal di koy libérer ci na mu gën a gaawee. Seydi Gassama moom moo demandé lu ni mel. Ba tax nag mu ne ci benn ci li nga xamante ne bi rek bataaxal li mu doon bind di ko tëmbal ci li nga xam ne mooy Twitter, mu ngi cay xamle ne li nga xamante ne bi rek mooy importance bu cruciale bu liberté maître Guy Hervé boobu daal di am jëm ci protection des droits humains ak li nga xam ne mooy état de droit. Mu ne moom nag daal di nañ ko fiy jàppoon, mu nekkoon avocat bu Ousmane Sonko di Pastef, daal di ko jàppoon, daal di koy tëj le 24 janvier 2024, waaye libéré woon nañ ko ci guddeeg mercredi 29 jàpp jeudi 30 mai 2024, waaye dañ ko daal di mujjee jàppaat tëjaat ko ca diwaanu Ndungu Siin.
Mu ngi noonu, moom Seydi Gassama muy daal di layool kookee nga xam ne mooy maître Guy di ab avocat foofu lee ca Burkina ngir rek ñu daal di koy teggi li ko yoon teg jamono jile, mu daal di mën a am ab liberté. Dañuy waxtaan ba tey rek ci wàllu liberté ak wàllum yoon ak la ca aju. Journaliste bi nga xam ne moom mooy Pape Moussa Traoré, nekk foofu la ca D-Média, moom nag dañu ko daal di fekk ca barabu liggéeyukaayam. Ñi ko def di waa section de recherche, fa lañ ko fekk daal di koy ne nappuus, téye ko, yóbbu ko ci seen barab ya.
Alioune Badara, loolee nag dara waralu ko lu dul benn à la une boo xamante ne nege ni tey ci suba le journal Le Tribune daal dinay xëy daal di koy génnee. La mu ca titré nag moom moo di affecté gi nga xamante ne affecté nañ ko ko ca Inde, ginnaaw bi nga xamante ne mu daal di fay nekk comme attaché militaire. Ñu ngi xam ne général Kandé jamono joojee nag dafa bañ daal di exécuter li nga xamante ne moom moo di ay ordre yoo xamante ne nag Ousmane Sonko moom moo ko daal di jox. Information boobee nag nga xamante ne nee nañ général ba bañ na daal di nangul ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko ay ordam. Loolee nag moo waral ñuy xamle ni kii di Pape Moussa Traoré daal di nekk ca D-Média, nekk directeur de publication bi, daal di nañu koy jàpp. Ñi ko def du ñenn ñu dul waa section de recherche bu Colobane, ñoo ko ñëw jël si ginnaaw révélation yi nga xamante ne daal dina koy def ci kaw général boobee ak ci kaw Ousmane Sonko.
Sonko. Situation boobee na nga xamante ne Tribune daal dina koy xëy daal di koy bind nege ni tey, ñu daal ne ko nag na ca daal di indi ay leeral. Waral na ba section de recherche gendarmerie daal di koy dem jëli ji foofee nga xamante ne moom moo di ca D-Média, yóbbu ca Colobane. Dañu ko bëgg mu daal di def ay révélation sur les véritables motions yi nga xamante ne nag moom la daal di yëkkati, muy ay motivation yoo xamante ne daal dina koy yëkkati, daal di yëkkati googule kàddu wax ko ak limogeage ak affectation bi nga xamante ne nee na général Kandé foofee ca diwaanuk Inde dafa bañ a dem ndaxte bëgguta nangu li nga xamante ne ay ordre Ousmane Sonko la. Waral na ba journaliste bi jamono jile nag mu nga ca diwaanu section de recherche.
Muy noonu, muy lu yitteel général Kandé moom ak information biñ ci jot a joxe, nga xam ne ab journaliste la ñu daal di tënk foofu la jamono jile. Ñu jiite presse bi nag fii ci Sénégal, ñoom itam di tàmbali di ci yëngu ak a wax ne soxlawuñu kuy xañ ay journaliste seen ko liberté, waree suñu leen jàpp di leen tëj ak di leen convoqué. Waaye li war kay mooy correct, ñoom ci seen jëmu bopp ñu ngi fi ngir mën a daal di lijjanti ci des, ndaxte ñoom am nañ tribunal des pairs. Donc nag am na loo xam ne su xewee ñoom ñooy ñu ko mën a lijjantil seen bopp. Donc nañ leen ko bàyyee ñoom ñu daal di koy doxal te bañ di xoqatal wala xañ ñi nga xam ne ñooy ay taskatu xibaar li nga xam moo di seen liberté bi ñu war a am ngir mën a informer seen population. Bu ñu deltuwaatee ginnaaw itam, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci atum 2021 19 mars jotoon na def publication boo xam ne ma nga cay défendre taskatu xibaar yi, di wax ni warul kenn warul leen a tekk ay coono wala ñu leen di tekk ay fitna yoo xam ne daf leen di gërbal ba duñu mën a def seen liggéey, waaye du nangul benn journaliste itam muy daal di salfaañee àq ak yelleefu benn doomi aadama ba di ko kàccal, maanaam di ko waxal ay wax yoo xam ne dara ci tegewul wala dara baaxu ci. Ab journaliste daal na nga fexe ba sab liggéey nga def ko, waaye bul tuumaal as gor te itam bu ko yàqal li nga xam ne moom mooy aw deram. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo waxoon loolu ci atum 2021. Nanguwul naam kuy bafouer liberté de la presse, waaye itam mu ngi artu presse bi ngir rek ñoom itam ñu respecté li nga xam ne moom mooy deru doomi aadama yi nga xam ne ay homme public lañu. La ca topp itam, Ousmane Sonko itam defoon na ko ci 18 juin 2022. Moom it ci benn publication bu mu defoon, nee na nag maa ngi dénoncé attaque yi nga xam ne ñu ngi koy amal jëgleel ko presse bi ci lépp loo xam ne ci motif bu mu ci mën a doon. Waaye itam maa ngi fàttali presse bi ne leen yéen da ngeen a war a nekk ay nit yu responsable, ngeen am seen responsabilité, jëlal ko seen bopp te bu leen topp mukk yenn yi ngir mën a daal di fay jaare ñu leen di utiliser comme ay arme de guerre wala yu mel noonu. Moom Ousmane Sonko it mu ngi doon fàttali journaliste yi seen taxawaay ci li nga xam ne moom moo di ab dëkk bu ñu waree am ab liberté boo xam ne daal liberté de la presse dafay daal di dox. Muy ñaar ci ay tweet yoo xam ne dañ leen ko doon fàttali jëm rek ci coow li dox foofule ca D-Média ci journaliste boobule di Pape Moussa Traoré ak waa section de recherche. Ñu daal di woyal ci xibaar yi ba tey, jëwriñ ji ñu dénk intégration africaine ak mbirum affaires étrangères di Yacine Fall lëkkaloog jëwriñ ji ñu dénk dem ak dikk gi ci jéeri gi ak ci jaww ji di El Malick Ndiaye, ñoom nag daal dinañuy rafetlu doxin wi nga xam ne jamono ji la daal ña ngi koy doxal ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru Ndiaye ci pèlerin yi war a jëm ca Makkatal Mukarrama.
Moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum intégration africaine ak des affaires étrangères di Yacine Fall, mu feggoo ci ak collègue am boobu di jëwriñ ji ñu dénk wàllum dem ak dikk di El Malick Ndiaye, daal dinañuy exprimer seen satisfaction totale bi ñu am ci organisation foofee ca diwaanu aéroport international Blaise Diagne ba am ca diwaanu nekk ca diwaanu Diass, jëm ca la nga xam ne mooy waajal pèlerinage ba ñu fa war a amal ci li nga xamante ne bi rek mooy ñenn ci yenn sénégalais yi nga xam ne dañu bëgg a dem foofee ca diwaanu Makkatal Mukarram. Mu ne ginnaaw bu ñu daal di defee li nga xam ne mooy visite foofee ca aérogare ba nga xam ne dañ ko jagleel pèlerin yi war a dem foofee ca diwaanu Makka, gis nañ moom Yacine Fall mu wax ko ne daal dinañuy am li nga xam ne mooy bi ñu daal di teggee seen ay matukaay, def seen bépp procédure pour daal di mën a yambal ba mu daal di jàgg. Am nañ ci satisfaction bu baax a baax, dañoo impressionné ca la nga xamante ne bi rek moom la réussite ba daal di am. Ba tax na jamono juñ toll muy souligner li nga xam ne mooy délégation générale bi nga xam ne dañu leen a teg jëm ci wàllum pèlerinage pour ñu mën a établir benn dispositif bu am solo ñeel ci dem ak dikk ñooñu nga xamante ne bi rek ñooy pèlerin yi.
Muy noonu ba tey dañuy woyal ci wàllu nomination yu mujj yi nga xam ne moom la président.